Xabaar yi ci wolof ci gàttal. Asalaamaaleykum El Hadj.
Waaleykum salaam Hadj Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci kaso ba ca Cap Manuel ci Ndakaaru ak ñenu fa denc nay prisonnier, kenn ku ca faatu, Cheikh Niass la daa wuyoo, 39 at ci la toll woon. 6 fan ci ginnaaw la ko police bu Wakhinane interpellé, woolu. Jamono yi ñu ngi ci autopsie gi, di wàllu kon gëstu ci kër docteur ngir xool li waral paatu gi. Wàllu xibaar bokk na ci bilan bu takk der yi def ginnaaw màggal ak Cheikhul Khadim gi, 98 ñu demoon ndeke ca Touba Mbacké ngir leneen. Ci wàllu wuyteeg càcc ak waral jàpp gi, tey jii ci kanam tribunal grande instance bu Njaareem dinañ amal seen ab atte. Wàllu xibaar bokk na ca gis-gis bi nga xamante ni kuréel gi di Fouta Tampi am nañu ko ci taxawaayu soxna Fatoumata Ndiaye, àndunu ci yoon wu mu jël. Ñu ngi wéy ñu ne ca fa ñu taxawoon rek di ci ay doléance, ñaxtu ngir diwaan gënu fare ci Matam. Wàllu politique ba tey ak alxamis tey jii, résultat nëgëndiku yu yeesal yëf woon ci wàllu liste yi ñeel wotey Sénégal ngir élection yi jëm 2022 ci wàllu local yi. Lu jëm ci wàllu période contentieuse bi nag dina ubbiku ëllëg ci àjjuma ji lay doon. Ci technique bi Abdou Thiam. Jërë ngeen jëf mbokk yi, wala jërë ngeen jëfati ci ànd beeg ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbali xibaar yi ak wutis prisonnier bu nekkoon ca Cap Manuel, doomu Sénégal la, Cheikh Niass la daa wuyoo, tolloon ci 39 at, mu faatu ca biir kaso ba. Ñu ngi ko daal di woon interpellé, di woolu ci police Wakhinane Nimzatt ci xibaar ci Géejawaay 6 fan ci ginnaaw. Lu waral paatu gi nag, ñu ngi ci jamonoy autopsie ga ngir xam ko. Leerali Oumar Mbow.
Ab doomu aadama daal dina faatuwaat ca prison bu Cap Manuel. Cheikh Niass am 39 at, France la jóge woon ñëw fii ci Sénégal vacances ci lu war a tolloog 10 fan dong, bi ñu sukkandikoo ci suñuy source. Moomee nag ab police moo ko daal di interpellé, maanaam arrêté ko ci tali bu Serigne Assane bu nekk ca Wakhinane Nimzatt. Moom ak policier bi nag ñu daal di jàppante, xulo ba ñu jàpp ko, placé ko en garde à vue ca police bu nekk ca Wakhinane alxamis bi ñu génn. Mu fanaan ca benn guddi dong, aljuma ñu daal di ko yóbbu ca Cap Manuel. Moomee nag di Cheikh, bi ñu sukkandikoo ci suñuy information ba léegi, amul woon benn feebar bu nekk ci yaramam. Moomee Cheikh Niass da doon sax waajal dem Touba ngir màggal gi. Fi mu ne ni nag daal dinañ ubbi ab autopsie ngir xam ana lan moo waral mu faatu. RFM, Wakhinane Nimzatt, Omar Mbow.
Omar, jërëjëf. Ñu jàll wutali Touba Mbàkke ak màggal googe nga junj ci say kàddu. Jàppal ni googeeg màggal ndeke du ñëpp demoon ngir màggal gi, am nañu fa leneen yóbbu woon waral ak seenug jàpp. 98 ngi ñu teg loxo ci kaw màggal gi, ñi ñu daal di leen jàpp ndax wàllum càcc, ña des yore yàmbaak yeneen, ak it lu jëm ci wàllu njublang ba ci ñu yoroon ni ngànnaay. Ñoom ñooñee di 98 doomu aadama, tey dinañu jaar ci kanamu tribunal grande instance am Njaareem. Seen ab àtte, RFM dina ci ànd ak yéen ci leeral ak Babacar Diouf. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Waa Fuuta Tampi ñoom àndunu ak soxna Fatoumata Ndiaye. Tey la wàllu gën a ay seen ab taxawaay, ñu ne ca wàllu coono yi ak nekkin, tey la ñuy gën a taxaw ngir jàmbat yi ak ñaxtu yi. Leeral yi Ali Bondel ñang.
Ñàkk ànd bu fës lool la mouvement protestation yi bëri ci diwaanu Fuuta xamle ci seen diggante ak Fatimata Ndiaye. Fouta Tampi, président Yeejo Fouta, Fouta Insoumis, Sogui Weltaki ba sax ci Dande Mayo émergent, mboolem kuréel yi lee dañoo yabal seen ay délégué ci ab dajak taskatu xabaar yi ñu doon amal ci Ourossogui. Ñu daal di samp ak collectif ba gën a féddalaat seen slogan Fouta Tampi, maanaam Fouta sonn na. Abdourazak Dia moom la ñu dénk seen kàddu.
Propos am yi du dégg waxee depuis départ du président, travaux yi ñu ngi avancé, ñu ngi koy wax, c'est archi faux, du dëgg. Président li ñu dig yëpp def ko ci dara. Goudron ci loon ba Ourossogui Dandé Mayo bu ñuy wax ni su tawee ñoom duñu génn, dañuy continuer le combat. D'ailleurs même fan yu néew dañuy organiser benn manifestation bu mag. Projet bu ñuy wax xëyu ndaw yi, gisuñu kenn dans la région de Matam bu ñu recruter. Hôpital bu ñuy wax Ourossogui, président posé na benn pierre.
Convoqué gi ñu convoqué seen ñoñ bi di Baye Niass ca division des investigations criminelles, ñii jiite mouvement de protestation yi kat ñoo ngi koy manifester seen solidarité te nag di xamle dañuy wéyal xeex bi.
Mon cher frère Baye Niass et Mara, ñu ngi wax ne ñu ngi seen ginnaaw. Suñuy représentant yu nekk ci Dakar dañu fas yéene génn di manifester wu, exiger libération am, ces convocations cessent. Même si suñu jàppee plus de 100 personnes, ñun dañu continuer le combat bi. Am nañu plus de 20 000 personnes.
Dajeek taskatu xabaar yi nag tuuti rek mu bañ a am, ndaxte nag bi mu yegee mbir mi lee, préfet bu Matam dafa actionné élément gendarmerie yi ñoo kon tere bépp rassemblement ci voie publique fe fekk amuñu si benn ndigal, maanaam autorisation.
Ci benn kër lañu mujjee replié wu ci quartier bi di Aynoumady ngir ñu wax ak taskatu xabaar yi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. Sédhiou la ñuy wutale ak askan wa dëkkee ca village yi di Massaria, Maronkunda ak Missira. Ñoom manifester lañ amal démb ci àllarba ji, doon yëglu ndax ñàkkum ñu ne jumtukaay ci wàllum kër docteur, wàllu l'école naka noonu. Bu nu sañoo it jumtukaay geneen ngir seggal leen xorom si ci ndox mi di digue antisel ngir ñu mën a tàmbaliwaat seen mbayum ceeb. Max Euclide Compagnie.
Ci Massaria la askan ñetti village Numbato yooyu ci commune Bambali la ñu joxante daje ngir fësal seen nakar.
Numbato ñetti village ñoo ko mango: Maronkunda, Massaria, Missira. Tey lu waral suñu ñaxtu mooy ni ñetti dëkk yi dañu ñàkk lépp.
Askan wi di sakku ci autorité yi ñu tabaxal leen ay bërëb jàngukaay, fajukaay, jagle leen courant. Seeku Mané, kenn ci ñu wax ci askan woowee.
Na état xam ne ci Numbato dañuy exiger CEM, dañuy exiger courant, dañuy exiger antenne, dañuy exiger barrage antisel, dañuy exiger yoon, dañuy exiger poste de santé. Loolu war.
Ci lu jëm ci jàng mi, nañ fa nemeeku ay ndongo yuy bàyyindi l'école gannaaw bu ñu nekkee collège. Lu ko waral mooy ñàkk CEM. Loolu waral ñi sakku ñi amal leen benn collège ngir ndongo yi bañ di dox ay kilomètres.
Benn CEM lu ñu tabax bu ñu jege gën a jege 8 kilomètres lañ nekk, beneen lycée bi 8 kilomètres lañ nekk. Suñu doom yi, suñu rakk yi, suñu jarbaat yi dañuy xëy di dem di ñëw, munuñ ko attan. Ñun ñaanuñu dara ci état, dañ koy exiger.
Ci bërëb yooyu amul case de santé bu baax ngir mun a amal paj, rawatina ci jigéen yu amee lor ràcc doole. Bërëb béyukaay ceeb yi xorom si nangu na leen, waxal jigéen yi amatuñu yëngu-yëngu. Ñi sakku ñi sancal leen poste de santé ak digg antisel.
Maa ngi tudd Maam Fofana. Fii suñu jafe-jafe mooy fu ñu war a liggéeyee. Fu ñu war a liggéeyee foofu yëpp dafa am ay xorom, te ñun amuñu fu ñuy liggéeyee. Ñu ombi suñu problème mooy fu ñuy war a amee doom. Même boo feebaree, boo demee pour nga am garab, problème la.
Askanu Numbato boobee xamal ni sonn nañu ci ay dige yu ñu dul mës a gis. Ci noonu sax ñuy woo ki di njiitu réew mi ak gouvernement am mu gestu leen. Max Euclide Kamfani ci Sédhiou ngir RFM.
Jërëjëf Max Euclide Compagnie. Diwaanu Saloum it ci ay jàmbat ci gox yi nga xamante ni ñooy waa Pakar ci commune bu Médina Sabax. Démb ñu ngi woon ci mbedd may manifester di rek jàmbat li nga xamante ni mooy jafe-jafe ci yoon wi di Ndimba Njaayeen Kaymoor, yàqu yaxeet ndax ndoxi taw yi. Lu jëm ci wàllu ñu yëngu ci wàllu mbay foofeet, ñu ne jafe-jafe ngir mun am fu nu jaar jaay seenu mbay. Ci weneen wàll it, wàllu paju mi yombul ci ñoom. Pape Mbaye Diaw.
Mbooloo mu takku ñoo wàccoon ci yoon wi jóge Ndimba Njaayeen jëm Kaymoor. Ñooñu nag daal di jóge ci dëkk yu bëri yu nekk ci commune bu Médina Sabax. Leen sàkku rek mooy ñu tali leen yoon boobu. Buñ sukkandikoo ci porte parole bi di Katim Touré, dëkk yooyu ñu ci bëri ay béykat lan, te ak yoon yu bon yi seeni activité yëpp jamono ji day taxaw saa bu nawet ñëwee.
Ndax fii yoon la boo xam ne ni nit mënu fee jaar si yenn moment yi. Fii ba Kaymoor, fii ba Maabo, bu ñuy dem alxames Ndimba Njaayeen, fii la ñuy jaar. Dañuy récolter, war a récolter, affaire bi nëpp fii nii yàqu fi. Te bu ñu amoon yoonu baax, da ngay gis koo xam ne nii day jógee Kaolack syndicat, jël otoom ñëw, day taxaw si digg tool yi, ngeen récolter, jaay, mu ñibbi, nga sàmmaat sa tool.
Yeneen jafe-jafe daal di ñëw yokku ci, muy ñàkkum jumtukaayu fajukaay. Buñ sukkandikoo ba léegi ci Katim Touré, poste de santé bi nga xamante ni fa la ñuy fajoo ëpp na lu toll ci 10 kilomètre digganteem ak dëkk bi, te askan wi ci yoon wu bon wi la ñuy jaar ak seeni malade. Loolu indi jafe-jafe bu metti ci ñoom.
Fii bu Yàlla ji tawoon ba nga ñëw fi, maara day taali, fii doo fi yegg. Léegi nag nga am ay malade fii ñu feebar, war a génn dem Ndimba Ndiayane, poste de santé ba fa la nekk. Waa léegi boo amee doom ci kër gi, ñu andi la jafe-jafe. Jigéen dañ fa sonn, dañ maanaam dafa jot léegi yenn yi dakk.
Yoon wi jógee Ndimba Ndiayane jëm Kaymoor daal di romb lu toll ci juróom-ñaari dëkk. Askan way yeewoo foofu nag ne ñoom taxaw nañ tem ngir xaar politiciens yi ci élection locale yi ñëw, ndaxte ñoom bi nekkee ci jafe-jafe gisuñu kenn ku ñëw ngir jàppale leen ci. RFM Kaolack, Pape Mbaye Diaw.
Pape Mbaye, jërëjëf. Ñu jàll wutali penku Sénégal ca Saraya, poste de santé ba fa wala centre de santé ba fa démb dafa am yëngu, maanaam ñi nga xamante ni ñoo fay liggéey ca bokk ci collectif ak ñi di paramédicaux yi, ñoom ñooy ñaawlu yorin wi di wàllu gestion ñeel boobu centre de santé jamono yu équipe ba fa di dàq tuuma yi. Ñoom jàpp nañ ni daal innovation di yeesal yu nu fa jógtee, rawatina lu jëm ci yëkkati plateau technique ba fa waral coow li. Leeral Ibrahima Jabaxate.
Personnel bu centre de santé bu Saraya amaloon na tey Toogaay ñaxtu pour wane seeni naqar ci yorin bi ñu yore district sanitaire bu Saraya. Kenn ci membre de collectif du personnel de santé bu Saraya.
Instant bi amuñu gant bu ñu consulter. Démb si guddi kii daf ma andil gant, man maa garde, mu ne ma gant yi de benn boîte la, ñu nag waa médecine ñoo ko xaajoo. Su ma amul gant, du ma accoucher à main nue, je vais référer les malades. Ba pare dinaa leen wax ne gant moo tax ma référé leen. Ngay jël garabu officine di ko jaayal, yow kañ ngay am say garabu bopp? Au lieu nga dem jënd garab am ci say recette, am loo fayee personnel, ngay jël garabu officine. Man moom loolu moo ma gën a métti. Mas naa fi am accouchement 3 heures du matin, épisio femme bi fil bu ma ko ñëwee sax aw ma ko.
Bi ñu jokkoo ak équipe cadre bu district sanitaire bu Saraya, xamal nañu ne li waral situation bi ni mel mooy ay coppite yi nga xam ne jot nañ ko tàmbali ci biir centre de santé bu Saraya. Baba Camara mooy médecin chef du district sanitaire bu Saraya.
Donc ñun ba ñu ñëwee, gis nañu dañu am benn situation bu ñu fa fekk. Maa ngi doog a def 8 mois ci biir district sanitaire de Saraya. Donc fekk nañ fa benn situation. Situation boobu dafa laajoon ñu jël ay directives, laaj ñu jël ay changements par rapport pour un peu ñu augmenter qualité wu prise en charge bi ci biir centre de santé de référence. Mais bu ñu xoolee dans le cadre fonctionnement général bi, am na ay jéego yu ñu ci am ci 8 mois yi ñu commencé def. Jéego yi mooy lan? Mettre nañ en place unité d'accueil des urgences bu nga xam ne benn unité la buy jël en charge patients yi nga xam ne ay patients graves lañ.
Li ñu mën a jàpp rek ci jamono ji moo di ne bu ñu indiwul saafara ci situation bu am nii ci centre de santé bu Saraya, malade yu bëri yi nga xam ne jot nañ ko nemmee ci centre boobu mun nañu am ay jafe-jafe ci wàllum wér-gu yaram. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima. Ab gëstoo ngi le yéeme lool ci wàllu liggéeykat yi Sénégal, seenu xereñ ci liggéey boobee ci wàllu qualifié gi. Ndeke 100 yoo jël ci yooyu liggéeykat ci wàllu marché emploi Sénégal, 13 ya dong yu tegal ñoo am qualification gi. Maanaam ci gàttal, 88 yu tegal amuñu ko. Li ko waral bokk na ci école yéen leen di former ak lijaasa yéen leen fay joxe lu jëm ci wàllu yaama neex ak yeneen yu dul tegu ci xereñ. Ci gàttal, dañu ci ànd ak docteur Ibrahima Bao, socio anthropologue la, enseignant UGB ak Géo Maroon.
Loolu ANSD laa ko gisee, rapport ANSD. Te surpris ma gis ne ñoom ndekete Sénégal 13 %, 13,7 % nit yi ñoo mooy 100 boo jël 13 ak 13 wala 14 ñoo ci ñoo ñi nga xam ni ñoom ñi ngi liggéey ci poste bi ñuy liggéey, seen xam-xam méngoo naa poste. Waaye maanaam am na 80 yoo xam ni 80 wala 90 yoo xam ni juróom, non, waaw, 80 yoo xam ni ak ñett yoo xam ni ñoom maanaam xam-xam bi ñu am, xam-xamu bi liggéey bi moo ko sut tuuti, moo ko sut tuuti. Mais man ne loolu man jaaxaluma, parce que man def naa benn étude temps yële, il y a un an, dans les entreprises ici au Sénégal, à Saint-Louis. Et dama remarqué woon ne fii Sénégal entreprise yi am na lu leen di yàqal loo xam ni mode de recrutement bi souvent dafay nekk mode de recrutement boo xam ne dafay basé wu ci famille, wala dafay basé wu ci ethnie, mooy ci xeet, wala dafay basé wu ci diine, wala dafay basé wu ci politique ak relation sociale.
Maanaam du am appel à candidature daal.
Waaw, moo bokk na ci solution yi, bokk na ci solution yi. Mooy solution bi nga xam ne daal moom mën nañu dimbali ba ñu wàññi loolu. Waaw, parce que xam nga affaire nit la, affaire nit moom dafa doy waar. Ah, mais aussi gis nga loolu dañ koy comprendre, ah, parce que yow da ngay xool fi ngay liggéeyee. Souvent boo seetloo nit ñi fi ñuy liggéeyee, fi ñuy nekk, man xaw ma RFM wala TFM lu fa xaw ci biir, mais boo seetloo souvent boo amee doom wala benn jarbaat wala buy def buy jàng def stage, donc utal stage fi nga nekk, xam nga loolu dara nekk. C'est-à-dire loolu aussi da ciy joué. Xam nga man maa ngi koy bind sama, am na benn article bu ma bind ci loolu bu ma expliqué rationalité, maa ngi ko tuddee rationalité organisationnelle et intérêt particulier au Sénégal. Noonu laa ko tuddee, comment les intérêts particuliers ñëw di écorner, di gaañ maanaam xarañ bi ñu war a xarañ.
Ci gàttal, Sénégal xamee fi joxe liggéey dootul ak xereñ ci lu ci bari ci limëb ñi ne ci bërëbu liggéeykaay yi ci mim réew. Leneen ci xibaar ak RFM, conseil des ministres ni ñu ko baaxoo àllarba ju ne ca palais de la République ci njiital président Sall dem, bokk na ci la fa jibee ne xibaar càkkuteef gu tukkee ci moom njiitu réew mi jëm ci ñi nga xamante ni ñooy jëwriñ yi mu aju wékku lu ñeel suuxuk bateau le Joola. Ñu waajal pàttalikuk googeew tiis 20eel bi di bu déwén. Daanaka kilifa yi ña nga ca, ndax bi yoon dañu bëgg daal ñëpp ànd ci maase ak it njaboot ci lor li yëpp ñu def hommage national di delloo njukkal goo xamante daal deetu ko fàtte ba mukk. Sénégal yëpp ànd ci maase, rawatina ak tabaxuk lii di musée mémorial bu nu ko jagleel ñi ca loru ci Ziguinchor. RFM, 8 waxtu tegal 10 minute ak 4.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Direction générale des élections di kër gi nu dénk wàllu wote ci réew mi dina siiwal tey ji résultat nëgëndi yu jëm ci wàllu yeesal yi woon ci liste électorale yi ngir waajal gi jëm ci élection gox-goxaat yi 23 janvier 2022. DGE daal dina yebal sax ci biir réew mi ci xibaar yi ndaw ngir taf gi ñeel yooyu liste. Mu des nag période bi nga xamante ni ab diir la jëm ci wàllu may ñi gis ne ay jubbantee nga ci ak dañoo fàtteeg dañoo tëb ak yeneen wala ay jafe-jafe ci wàllu matériel jubbanti am ci, muy kon période contentieuse bi. Ëllëg ci àjjuma ji Lay daal di tàmbali. Lu jëm ci wàllu jigéen ñi ak seen taxawaay ci biir conseil municipal départemental, naka noonu moo waraloon ndaje mu ñu doon amal ci Ndakaaru, fexe ba ñu gën caa teew ci wàllu woowu it. Forum bi bokkoon na ci li ko tax a jóg gën a yokk seen mënin yooyee soxna ngir teewaay gi am solo ak it wecc konte seen biir ci ñenn ci soxna yu ca am ba noppi expérience. Pape Bes Diba mu nga fa woon.
Bariwaay bi naam baax na, waaye Forum Femme Dakaroise lu mu bëgg nag mooy fépp fu am assemblée locale, jigéen ña nga xam ne ni ñoom lañ fay fal mu nekk jigéen ñu am qualité ci teewaay gu ñu fay teewal askan wi. Présidente bi nag jàpp ne yoon yi nga xam ne ni ci lañ mën a jaar ngir mën a am jigéen ñu am qualité ci assemblée yi mooy ñu fexe bañ miin xam bu baax a baax li code des collectivités territoriales wax. Yacine Diagne.
Ñu ngi xaar ci lu baree bari ñu mën a yaatal liggéey bi, mën a gën a gunge suñu ay nawle jigéen ba liñ ci war a mën a am rek ñu am, mais duñu bàyyi. Te defe naa ne la ñu waxoon ca parité ba ba léegi danañ ci gën a sóobuwaat, gën ko téye, gën ko dëgëral pour que liste yëpp nekk des listes paritaires. Loolu mooy première étape bi. Leneen li ci des nag, parce que dama ne man bokk naa ci ñi gëm ne liggéey bi, bu ñu Yàlla yóbboo ci élection yi ba noppi, fa la liggéey bi gën a tàmbali.
Présidente Forum Femme Dakaroise Active Citoyenne mu ne nag ci wàllu réforme bi nga xam ne ni moom mooy indi falu maire suffrage direct du yombal mbir yi, surtout ci côté jigéen ñi.
Du yomb, loolu la ñu gis ñun ba tax ñu waajal loolu. Waajal boobu def ñuy indi ñu feeñal njëriñu jigéen ñi, ñu jàppale leen, ñu kuréelu leen d'abord. Collectivité territoriale ni ñu bindoo ak li ko tënk, document bi tey ku ko doon bëgg lii tey kenn du ko mën a pare. Kon ñu jël ci ay jukki rek yoo xam ne am na solo, te jàpp nañu jukki yooyu ñun dañ ko war a mën a partager ak suñuy nawle jigéen. Ci réforme bi sax ñu ci bari xamuñu lan mooy yukku réforme bi, lan moo ci nekk, lan moo leen ciy xaar. Bu ñu falee maire bi tey, day gën a am sañ-sañ, gën a am doole. Su ma yeboo sax dana nar a def lu ko neex.
Li ñu dippee mentorat, am na jigéen ñoo xam ne ni déjà ñoom dañu am ay mandat ci collectivité territoriales yi, dañuy séddoo seen expérience ak ñi nga xam ne ni ay jigéen candidat lañ ci wàllu élection yi di ñëw.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bisimilah.
Dal di ko door rek wàllu football ak ci lu jëm ci finale Coupe du Sénégal. Jàppale nag ci mbir moomu la sax li nga xam ne moo di fédération bi mu ngi cay waajal bu baax a baax. Ñoom niki démb équipe yi nga xamante ni daal ñoom ñoo daal di kon bokk final ci Coupe du Sénégal senior googule di Jàmbaar bu Saly ak ñi nga xamante ñoo di waa Casa Sport. Ku ci nekk si ñoom am na li nga xamante ni daal fédération bi jox na la ko ci ndàmpaay, waaye tamit dañoo daal di profité ci occasion googule daal di sargal lii di équipe nationale beach soccer mi nga xamante ni daal na jël titre lii di champion d'Afrique ak itam demi-finaliste Coupe du monde bu beach soccer bu ñu doon amal weer yële weesu foofu la ci Russie. Loolu yëpp nag ma nga amee woon ci teewaay njiitu Fédération sénégalaise bu football, maître Augustin Senghor, ak itam Aminata Ba di suñu reporter.
Chèque bu tollook 3 million ci suñu koppar lañu daal di jox joueur bu nekk, 5 million entraîneur bi. Fédération sénégalaise bu football daal di def képp lay kàttanam ngir daal di delloo njukkal gaynde beach soccer yi. Maître Augustin Senghor di rafetlu jéego yi nga xamante ni équipe bi amal nañ ko ci Coupe du monde bu mujj bi.
Équipe nationale bu beach soccer dañ ñoo defal lu rëy depuis ay années ngi nii, waaye nag li ñu def ren, ñëpp dinañ ko fàttaliku. Ñoo ngi ko tàmbalee ci Coupe d'Afrique des Nations bi amoon na fii ci Saly, ñu jël ndam li. Waaye ca Coupe du monde bi moom lañ fa def, ñëpp dinañ ko fàttaliku bu baax a baax a baax a baax, ndax kat dañoo nekk équipe bi nga xamee ne kon mooy guléet équipe bu Afrique muy egg ci quart de finale bu Coupe du monde, muy ndam lu rëy.
La manière qui est à retenir.
Gaynde football plage bi di am mbégte lool ci bile xew-xew bi nga xamante ne dañ leen koo jagleel. Ñu sukkandiku ci Alseni Ndiaye, nekk capitaine bi la équipe, ne lu ni mel day tax rek ñu gën a yokku jéego yi.
Di am mbégte ak contentement parce que bu ñu demee balay sargal rek mooy que li nga demoon defi ji, donc gars yi am nañ ci contentement. Objectif bi ñu waxoon ak ñoom fii nii moo nekkoon dem demi-finale, donc Yàlla def na ñu atteindre ko. Bien vrai que bëggoon nañ plus. Di joxaat rendez-vous sénégalais yi sur compétition yi di ñëw, bu ñuy ñibbisiwaat indi leen coupe bi. Liggéey bi day commencé waat déjà mercredi la ñuy reprendre les entraînements, vacances yi jeex na.
Njiital bu Fédération sénégalaise bu football di xam ne ni dinañ delloo njukkal gaynde yi nga xamante ne dañoo am jafe-jafe ci wàllub dégg mooma itam ñiy jël Coupe d'Afrique des Nations ca Kenya.
Soxna Aminata Ba, dal di nga interroger kii di Ngalla Sylla, moom moo di entraîneur bu équipe nationale bu beach soccer. Gannaaw bi ñu leen joxee seen ndàmpaay, ñu ànd seeg mbégte loolu. Rax ci dolli nii fi mu toll nii nag ña ngay waajal geneen compétition du Coupe du monde wala di coupe intercontinentale mi nga xamante ni juróom-ñetti réew yi nga xamante ñoom ñoo.
Ñoo gën a ràññeeku ci àdduna gi, ñoom ñoo fay daal di tase. Sénégal ci la bokk. Ñoom nag nee nañu dañuy daal di jublu ci liggéey bi ci nu mu gën a gaawee. Ñu déglu ko ba tey, Ngalla Sylla ci micro kii di Aminata Ba.
Dañuy wax rek alhamdulilah rabbil alamin, parce que bi ñu fiy jógee, objectif bi moo doon egg demi-finale, nekk si carré d'as, loo xamante ne Afrique mosu fi am si beach soccer. Ñun ñu dem def ko, ne serait-ce que même bu fekkoon ne sax am na ay regret, parce que ñëpp gisoon nañ ne waroon nañ mën a am minimum yéeg si podium bi, mais Yàlla dogalu ko. Ñu ñëw fii nag, ñu ñuy sargal. Duñ def lu remercier d'abord le président de la République bi nga xamante ne xale yàgg noonu yuuxu pour mu recevoir leen, mu recevoir woon leen si Coupe d'Afrique bi, joxoon leen fi 10 millions. Bi ñu ñëwee, jàppoon ne sax dañuy dem vacances, ndax xale yi ku nekk tasaaroo woon nañ, mais après juste dañ recevoir benn lettre d'invitation, dañu wax dañu war a dem benn coupe intercontinentale boo xamante ne day regrouper les meilleurs si continent bu nekk, dañu fay jël ñi man. Donc boo xoolee peut-être Europe nag, par rapport ak seen dayo ni mu toy, moo tax ñoom sax dinañ si am ñetti représenté. Après Asie, ñoom dinañ am ñaar ak kii di organiser. Donc après Afrique indi, bu ko defee ñu boole ko ñuy doon huit. Léegi huit yooyu nag ñoo ñooy jouer tournoi. Tournoi boobu nag dina am du 2 au 6 novembre. Ñun sax d'ailleurs dinañ dugg regroupement à partir du 6, parce que le 4 la ñu waroon dugg. Waaw, mënul am objectif, parce que tournoi la boo xamante ne yow, pour la première fois ñu invité la fa, nga fay dem. Naam sax waroon nga fa dem bu yàgg, mais ñu ngi ñu fay door a invité. Mënuñu fa fixer benn objectif, dañuy dem rek pour jàng. En tout cas bu ñu demee daal, lu ñu fa fekk rek muy sunu place, dinañ ko jël. En tout cas kon ni ñu xamee rek, xale yi dinañ xeex seen kéemtalaay kantam pour mën a am représenter Afrique dignement.
Ni ki démb la ñu daal di jeexal deuxième journée Ligue des champions ci Europe. Choc bi nag diggante Juventus de Turin la woon ak Chelsea. Juventus moo ca daal di mujj am ndam 1 bal ci dara. Seen bit nag ki ko dugal moo di Federico Chiesa. Lii nag moo di ñaareelu défaite bi nga xamante ni Chelsea daal na ko tegle, benn bi ci championnat la, ba ca des nag di wàllu Ligue des champions. Ni ki démb sax kii di Edouard Mendy di doomu Sénégal moom moo nekkoon ci camp équipe bi nga xamante ni moom moo di Chelsea. FC Barcelone moom di wéy di nekk ci ay jafe-jafe ba boo mooy sax mën nañ ko tuddee crise, ndax ñoom gannaaw ba fa Lionel Messi jógee boobu ak léegi daanaka doxaluñu ci anam yi nga xam te daal noonu lañu ko daal di bëggee. Ni ki démb ña ngoon ci Portugal, ki ñi di waa Benfica ñoo leen daal di daan 3 bal ci dara. Ñoom nag ci si ñaari match nga xam te ne jot nañ ko football nag, jot nañoo encaissé lu tolloo ko 6 but. Manchester United moom dafa daal di am ndam ci diggante ak ñi di waa Villarreal 2 bal ci 1. Cristiano Ronaldo moom moo jot a dugal but bi nga xam te ne moom moo mujj permettre équipe am bi di Manchester United mujj am ndam ci diggante ak Villarreal bu Boulaye Dia. Moom jot naa dugal laata match bi di jeex. Lii nag moom moo di 135eelu but bi nga xamante ni kii di Cristiano Ronaldo dugal na ko ci li nga xamante ni moo di wàllum Ligue des champions. Daal dina am itam beneen record, ndax moom moo di joueur bu ëpp lu mu football ci wàllu Ligue des champions, 178 matchs ci atum 2003 ba tey mu ngi cee yëngu. Kii di Lionel Messi moom moo féete si ñaari place bi, moom daal dina am lu tollook 151 match ci wàllu Ligue des champions. Bayern Munich moom démb dafa daal di tër tër yu metti sax doomu Ukraine yi di waa Dynamo bu Kiev 5 bal ci dara. Kii di Lewandowski jot naa dugal ñaar, Gnabry, Leroy Sané ak doomu Cameroun bi di Eric Choupo-Moting ñoom ñoo jot a dugal itam pour seen équipe boobule di Bayern Munich. Salzbourg moom dafa daal di daan ñii di waa Lille 2 bal ci 1. Wolfsburg ak FC Séville daal di match nul un but partout. 1-0 pour Atalanta Bergame ci diggante ak Young Boys bu Berne. Ñi nga xam te ñu di waa Zenit Saint-Pétersbourg dañoo daal di daan ñi nga xam te ñu di waa Malmö 4 bal ci dara. Ñu daal di ko jeexale ba tey wàllu football ak Ligue Europa. Tey jii nag ñoom ñooy daal di feelu li wàllu, ñoom ñooy feelu lii Ligue des champions. Dina am jongante yu bëri ñu mën cee lim yu si mel ni diggante Olympique bu Marseille bu Cheikh Bamba Dieng ak itam Galatasaray di waa Turquie. Match boobu nañ ko daal di amal ci bu 19h jotee, waaye laata loolu 16h Napoli bu Kalidou Koulibaly dana taseek ñi ngi di waa Spartak Moscou 16h45. 16h45 itam Lyon ak Brøndby dañ daal di tase. Legia Varsovie moom dana taseek ñi di waa Leicester ba tey jii ci ngoon incha Allah ci bu 16h45 jotee, Alaaji Asan.
Da ngeen di jël match yi wala ba beneen?
Non, tey dañuy bër moom tey.
Waaw, dama bëggoon espace ngir émission yoon wi.
Kon ba xajal nañ la, Alaaji.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Sëñ Cheikh, ñu koy jaajëfal, ànd ak Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Artiste bi di Omar Victor Diop mu ngi tàmbale ab exposition ca galerie Le Manège, ñaari série photo ngir dellusiwaat ci jaar-jaaru nit ku ñuul. Ñu ciy wax surtout nag xeex yi nga xam ne xeex nañ ko ngir moom seen bopp ak itam seen ak yelleef. Mu nekk gulet photographe sénégalais bi daal di présenté œuvre yi yëpp fii ci Sénégal.
Li may def mooy damay photo sama bopp, mais ci photo boo xam ne xalaat bi dama ko jëlee ci beneen peinture boo xam ne musoon na am te mi ba léegi sax nit mën na ko gis ci ay musée Europe wala États-Unis. Te boo xoolee ñi ñu nataal te may ma leen di photowaat, dafa nekk ay doomu Afrique, am na ci ay Sénégalais. Te ci jamono yi ñu daan jël doomu Afrique di leen def ay jaam, ñoom donte ay jaam lañu woon, fexe nañ ba Mujjee doon ay kilifa ci biir Europe ci jamono yooyu, ay 15e, 17e siècle. Te boo seetee ba léegi, na xam yaa ngi Europe wala fii, kenn xamu leen, kenn fàttalikuwu leen. Man nag ma décidé ne dinaa def photo yi pour que nit ñi mën leen gëstu, mën leen fàttaliku, mën leen célébrer daal maanaam. Donc exposition bi nag mi ngi fi pour weer fii ba le 14 octobre. Donc ku ci am jot rek, boo mënee ñëw xool, jëm ci jël xam-xam, jël ci mbégte tamit, te xam ne nit ku ñuul yàgg na def lu am solo wala lu jar a fàttaliku.
Ci exposition Saraba bile, galerie Manège moom itam andi lu bees, muy ay visite guidée yoo xam ne daañu ko amal ci kalama wolof. Dañ ciy déglu directrice galerie bi, Olivia Marceau.
Pour Omar Victor Diop et Saraba, on va essayer de mettre en place.
Ci exposition bi dañuy fexe pour la première fois visite guidée yi ñu koy def en wolof, ngir fexe ba ñu bëri ñiy ñëw daal di mën a comprendre lu jëm ci public bi nga xamante ne ñoom ay tout tànk lañu. Dañuy daal di créer ay jeux yoo xamante ne daal xale yi dinañ ci gis seen bopp, moo xam ay dessin lay doon wala ay devinette.
Et plutôt par le biais du voilà, du jeu, de la devinette, du dessin.
Vernissage bi tey ji lay doon bu 18h30 jotee. Tey ji ci suba itam ba tey daañu door projet bi ñu dippee Une œuvre pour la recherche, mu di projet bu tukkee ci artiste plasticien bi di Kalidou Kassé. Mbébétam nag moo di def ab campagne de levée de fonds ngir ñu mën a jàppale lii di recherche bi fii ci suñu réew. Mbokk yi, fii la ñuy yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg, incha Allah.
RFM, li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance, Savon de Marseille Alphé, Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop, déodorant Malaysia UMO ak seen marque téléphone yu bees yi di Mion ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Coowal passeport diplomatique yi la Sénégal nee nañu joote jàngay yokku ci Jaaji Konté. Ubbil yéenekaay bi. Benn femme bu fekk baax réewum Guinée moo dem dik plainte Jaaji Konté ak keneen ku ñu naan Aïssata Bangoura. Nee na Jaaji Konté ak ndaw si di Aïssata Bangoura dañu ko njublang lu toll ci 15 million. Journal bi nañu moo waral waa BAG di brigade des affaires générales jébbal nañu dossier bi waa groupe de recherche et d'interpellation ngir ñu wër Aïssata Bangoura moomee ñuy wax ba gis ko teg ko loxo. Libération xëy teg loxoom ci coowal passeport diplomatique yi ak yeneen i njuuj njaaj yu ñu xaw mel te am ci réew mi, ba dañuy wax ne bu weesoo waxi trafic passeport diplomatique gi lëmbi réew mi, ñu ci tudd ñaari député yu Benno Bokk Yaakaar ak commerçant bu mag bii di El Hadji Diadji Konté. Ci diggante 2017 ba 2021, takk der yi, rawatina waa section recherche, feeñal nañu yeneen trafic yu am ci certificat de nationalité yi ak it ci liberté provisoire yi. Ca la ñu gisee benn waay bu ñu doon toppee viol sur mineur ba tëjoon ko kaso, ñu lijjantil ko ba génnee ko ci kaso bi. Ca la ñu gisee beneen waay bu ñu doon tuumal mbiri terrorisme, ñu lijjantil ko ba mu am nationalité Sénégal. Justice sub Sénégal, Les Échos mi ngi ñuy xamal ci xëtamu njëkk mbir mu yéeme mu muy dund jamono ji. 5 weer a ngi juge premier cabinet d'instruction amu fi, ndax ndem si Yàlla doyen des juges Samba Sall moo ko newoon. 5 weer ci weer wi ba mu faatoo ak léegi tànn guñu ki ko war a wutu. Juge bu deuxième cabinet bi mooy boole ñaari cabinet yi, waaye bari na ci avocat yoo xam ne li ñu ci gis moo di loolu munta nekk, du matale, te situation bi rëq-rëq yi mu jur yépp ci seen kaw ñoom avocat yi lay teere, ne seeni client may ñu leen jàmm, dañ leen di harceler guddeeg bëccëg. Journal bi bind ne 5 weer a ngi yoo xam ne avocat yi ak ñi caabi féete ginnaaw te seeni dossier aju ci juge bu premier cabinet bi ñoo ngi ci coona. Ñeneen ñuy dundub coona te enquête dina kay xëy leen moo di doomi Sénégal yi faatu bitim réew, ñu war leen a delloo si denc leen ci réew mi. Yéenekaay bi nee nañu coono budul boobu jinne seeni mbokk danañ ko daj ngir mën a jot ci seeni néew. Firndeli enquête nañu moo di basketteuru Sénégal ba woon di Ibrahima Niang mi faatu woon bu yàggul ci Amérique, ba léegi ab néew mën a gut a yegsi ci réew mi. Réew mi njiitam di Macky Sall mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Élection locale yi ñu jëm janvier 2022, journal bi nee nañu bu dee ñi fara ci opposition bi ñoo ngi leen di gis ci terrain bi ñuy waajal seeni investiture, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom di coalition gi Macky Sall jiite ba léegi kenn xamalugu leen dara, waxaguñu lu leer. Yéenekaay bi dolli ñu ci ne tey jii ci alxames ji ci lañ war a publier liste électorale yi, suba ci àjjuma ji ñu ubbi contentieux électoral bi. Investiture yu Benno Bokk Yaakaar yi, Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne ñi nga xam ne bu yàggul la ñu dem fekki Macky Sall ci ak langam, ñu ci mel ne Abdoulaye Baldé, Aïssata Tall Sall, Talla Sylla ak Moussa Sy, ñoo ñeef ci investiture yi, kenn taneegu la ci fan la ñuy féete, seenu ëllëg dara ci wóoragul. Li wér te wóor.
Vox Populi nee nañu moo di képp ku bëgg a bokk ci wotey local yi, moo xam ngay parti politique wala coalition parti ba bokk candidat indépendant, booye boo nga tàmbalee lambu sak na fa ñuqi sa caution yóbbul waa Caisse Dépôt et consignation. Yéenekaay bi nañu candidat yi am nañu li ko tàmbalee 1 fan ba 30 fan ci weeru octobre ngir yóbbu seenub chèque. Waa Parti démocratique Sénégal, Source A mi ngi ñuy wax ne lu metti moo leen dal ci élection locale yi ñu dëdmal, ne kenn ci ñoom bokk ci kilifa yu PDS di Bara Gaye, maire bu Yeumbeul Sud, dem na ànd ji ak waa coalition Yewwi Askan Wi. Moom Bara Gaye waxtaan na ba juboo, tënk yeewat ak ñoom Ousmane Sonko ak ñoom Khalifa Sall. Retrouvailles yi amaat keroog talaata ca Paris la France ci diggante Khalifa Sall ak Bamba Fall, journal Le Quotidien xëy na di ko jàngat. La mu ca jànge moo di wax ji gudd gàtt, politique moo leen boolewaat, ndax Bamba Fall yéene moo di jiitewaat mairie bu Médina, Khalifa Sall bëgg-bëgg moo di delluwaat ca mairie bu Ndakaaru. Ñu delluwaat Touba ak xibaar bi ci xët mu njëkk journal La Tribune. Yéenekaay bi nañu ci màggalu ren gi 50 téléphone portable ak ñett la takk deri teg loxo, ci benn tafukat lañu ko jàppee.